أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الكريم الغفور الحليم الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk taalibe yi, nuyu naa leen. Maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali li nu boole ñun ñëpp, moo di Yàlla ak yonent ba ak yaakaar Sëriñ Tuuba, nafaxana Allahu bi barakaatihi. Wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minina. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Inna Allaha huwa rassaqu zul quwwatil matin. Te yaakaar itam dafa am ay sart, mooy roy ca ka nga yaakaar, di jëfe ay ndigalam, di moytu ay tereem. Sunu sëriñ bii di sunu yaakaar nag, li mu digle mooy jaamu Yàlla, liggéey, sax ci jub, te watandiku tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko. Lii moom lanu sunu sëriñ di sunu yaakaar digal. Ku ko jëfee, la nga yaakaar ci moom danga ko xam tey ak ëllëg. Ku ko jëfewul, loo taseel bu mu la bett. La ngay taseel moo di antum bari'uuna mimma ahmalu wa ana bari'un mimma tahmaluuna. Wallahi wal iyaasu billah. Maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahiidan alayhim min anfusihim wa ji'naa bika shahiidan alaa haa'ulaa'i wa nazzalnaa alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushraa lil muslimiin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa iitaa'i zil qurbaa wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkaruun. Te man day seere laa ci taalibe ji yaakaar Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, waaye na wóor ñépp ne leen du ma seere kenn lu dul dëgg, du ma seere kenn lu ma xamul, du tey du ëllëg. Koo xam ne fii ci àdduna noo jamonoonte te nga sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak jub ak bañ a tooñ kenn, te ku la tooñ nga jéggal ko, maay sa seere fii, te su ëllëgee maa lay seere fa kanam Sëriñ Tuuba muy suñu yaakaar. Ku ko deful nag, sequma ak yow dara tey ba ëllëg. Wa ma sahidna illa bima alimna wa ma ala rasul illa al balaax. Maa ngi leen di fàttali li ma waxoon ci korite gi, ne woon naa leen yëf yi am na ab rax, am na ay jëm yu tuddoo yoon wi di bubboo Baay Faal, te duñu Baay Faal, duñu ci yoon wi it. Ñooña dundal yoon wi yëkkati wu leen, dundee ko mooy la leen yëkkati. Ñooñu nag ñoo ma tax di wax tey. Bëgg naa ñu xam ne su fekkee dañu daa nëbbu, feeñ nañu. Su fekkee dañu daa làqutu, giseef na leen te xameef na leen. Te ñaan naa waa nguur gi, ku ñu ci jàpp ngay def ak ndëngate, nañu la yar, te lu war ci yow nañu ko def, ak koo mën a doon, ak foo mën a bokk. Sunu Borom dafa dimbale ngant lu mat sëkk. Ngant la firnde ja moo di wa maa kaana istixfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu. Kon nag ku baax jur la am na njëriñ, jur ku baax am na njëriñ, waaye amee baax gaa ci am solo. Bàyyi leen fu ngeen nekk di doxe seen coobare bopp, di doxe seen xalaat yi bopp, te defe ne ci yoon ngeen nekk. Ma di leen yëgal ne wa anna haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu, loolu la Yàlla wax, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi. Ku wàcc yoon bi rek topp ci aw ñal it, ne la wóor cëng ne yaa ngi jëm ci am ñag, yaa ngi jëm ci ay kàmb, yaa ngi jëm ci sawara, yaa ngi jëm ci musiba. Loolu bu leen ko nattable.